Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Maaleykum mbokk internet ñi seetaan ci Jàmm ji info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di am mbégteeg bànneex saa su nekk rek indil leen li nga xamante ni dina leen amal importance. Tey nag ñu nekk fi nga xam ne moom moo di marché Gueule Tapée. Ñu ñëw nag ci borom place bu ñuy woowee Sidi Mangara. Ku ne xam na ne nag ñu ngi ci jamonoy tàngaay, ventilateur yeeg climatiseur lu ci ëpp dafay am problème. Ñu fas yéene koo laaj liggéeyam ak tàngaay bi ak tey lan la ciy gagné ak yan jafe-jafe la ciy dund. Sidi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, la wàccee seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, di kontaan bu baax si émission bi ngeen di def, macha Allah, am na solo. Waaw, ah, ventilo yi de moom, tàngaay moom, ku ne xam na ne ventilo yi moom day am problème. Waaye problème bi yëpp li koy waral nag mooy, xam nga, courant dafa réglé wul. Courant moom, boo xoolee Sénégal, 220 volts la, mais niñ ko liggéeyee seen courant yi fii réglé wul. Des fois day yéeg ba ay 240, te loolu baaxul ci matériel. Voilà, léegi nag bu yéegee nag day am lu ñuy tuddee régulateur. Loolu moom mën a régler courant ba nga xam ne sa appareil du mën a am problème. Li bari nag li yàq ventilo yi, dañuy dul branché ak régulateur boobu, te régulateur mooy régler courant bi ba def ko 220. Bu ëppee mu wàccee ko def ko 220, bu wàccee 180 mu yéegee ko def ko 220 net. Parce que boo xoolee tubaab bi, seen courant ak fii bokkuñu, loolu moo tax.
Est-ce que mën nañoo xam lan moo tax ventilateur yi ñu ëppante doole?
Ñu ëppante doole, waaw, xam nga dafa am lu ñuy tuddee hivernal. Bon, léegi nag nit ñi dañoo jël ventilo yëpp tuddee ko hivernal, te alors que lépp tuddul hivernal. Mën nga ñëw sax ñu ne la bii hivernal la, mais du hivernal. Bon, léegi nag après yow fekkee xam nga, yàgg nga jënd ventilo, di nga xam bii hivernal wala bii du hivernal. Mais seen i doole yëpp mi ngi nekk ci capacité tournage moteur yi, parce que moteur yi bokkuñu. Parce que boo xoolee lii moteur ventilo la, lii ngay gis moteur ventilo la, mun nañ ko tuddee hivernal mais du hivernal. Boo xoolee bu ndaw la, mais la ñu gaaw a lakk parce que seen i fil la ñu sew, mais bu amee coupe-circuit bu ndaw rek day lakk. Voilà, loolu mooy waral nag moteur yi. Mais am na ci yu ko gën a mag, waaw, yu ko gën a mag. Boo xoolee bii ak bii tolloowuñu, bii moo ëpp bii. Foofu lañ koy xoolee, hivernal yi foofu lañ koy xoolee. Voilà, mais seen capacité foofu lañ koy xamee que maanaam hivernal wala du hivernal. Voilà, loolu lay.
Des fois ñu gis tamit bu tàngee trop trop trop, ventilateur bi li mu doon génnee dootu ko génnee. Lan mooy waral loolu?
Waaw, xam nga loolu li koy waral mooy li ma la wax sànq bu njëkk, nee naa la baisse station day am. Courant day def baisse station, day wàññeeku wala mu yéeg. Léegi wàññi bi muy wàññi te doo ko yëg mooy waral muy sonal moteur bi. Da koy sonal ba day am lu ñu tuddee faible de moteur. Moteur bi day faible, dafay nekk diggante dund ak dee. Noonu laa la ko mën a xaymaa daal. Voilà, léegi nag loolu mu nekkee noonu lay faible ba day dem ba du boo ci doon tegle 3 capas sax du tee na mu mel rek lay mel, parce que boobu wàññi nga dooleem ba pare. Mu ngi mel ni rek gaynde guy daw nga dóor ko pistolet. Bon, wàññi nga dooleem, terewul dana daw boo dolliwaatee noonu. Voilà, loolooy problème bi daal, waaw, voilà.
Lan moo tax ventilateur yu ci bëri tamit du ñuy faral di dékku di yendoo tàkk fanaanee?
Waaw, xam nga nag nit ñi, ñun suñ problème tout le temps mooy dañoo yaakaar ni matériel dafa melul ni comme nit. Matériel dañ ko war di noppal boo bëggee mu yàgg, parce que boo bëggee fanaanee tawal ventilo ba fajar, xëy yendoowaat ko waat ba ngoon, bëgg ko fanaanoowaat, loolu mënul nekk, loolu c'est impossible. Même ba ci moteur tailleur yi ngay gis noonu lay demee. Événement bu jubsee da ngay gis moteur yi day panne, parce que dañuy bëgg di dawal fanaanee liggéey, yendoo liggéey, te loolu nag baaxul ci matériel. Tey ji man bu ma yéen woon saaku ceeb war a daw ak moom tali ba, waxuma du ma yegg, mais balaa maa egg dinaa daanu jugaat. Noonu la demee, matériel dañ ko war di noppal. Boo fanaanee tàkk taal ba fajar, bu foo xëyee boo deful dara fayal, nga bàyyiwaat ba ngoon, nga ba ay guddi sax nga mën a dem féexlu ji, mën ko mu noppalaat tuuti. Bon, léegi nag loolu nag boo ko dee def tout le temps ba tàngaay bi jeex, di nga mën a nettoyer waat sa ventilo, lem ba mu normal, dugal si sa mbuus. Mbuus ngay dugal, takk ba mu dëgër, dugal sa son ronlal. Sinon brise de mer bi bu ko fa fekkee ak noonu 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 da koy day gaaw, day yàq moteur bi quoi, baaxul ci moteur bi, waaw.
Période tàngaay bi naka la sa liggéey di demee? Ndax yaa ngi wax que ni da ngay defar tamit li nga xamante ni moom moo di ay climatiseur.
Waaw, même clim yi dañuy monter, macha Allah. Des fois dañuy am ay génn dem monter ji ay clim. Booy xoolee sax 3 fan a ngi nii yéen a ngi may woo. Bon, nekkoon ci yu mel noonu. Des fois da nga dem monter clim ba pare, ñu woowaat la, gaz bi du circuler normal. Bon, des fois nga Régler ba pare ba mu normal, mu fatt, mu bouché. Bon, léegi ci biir bouché boobu foog nga daw dem dépanner waat leen pour mën a ñëw, parce que tamit doo monter nit ki ba pare mu lay woowaat nga naan ko ay maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, loolu jekkul. Waaw, clim yi moom macha Allah dañ ci yëngu bu baax a baax a baax. Voilà, loolu la. Mais man des fois bu clim yi baree ba bari, damay woo sama benn xarit, bon, dénk ko ko, jox ko ko, man tam ma mën a nekk ci li, parce que damaa yor beneen place, mënu ma tourner fii, tourner fee, tourner fële. Mais clim yi moom dañ ciy dem bu baax, parce que tàngaay bi nit ñi dañuy gën a soxla sax clim bi, parce que des fois ventilo yi rek du leen mën a servir li ñu soxla. Voilà, waaw.
Différence su ventilateur bu bees ak boo xamante ni dafa yàqu nga réparé?
Waaw, seen différence moom moteur kese la. Ak xanaa des fois nit indil la ventilo, bon, mu gis ni moom daf ko bëgg a teg ne jëndi beneen. Seen différence du lenn lu dul moteur bi. Gis nga moteur bi, ventilo bi lu mu set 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 te moteur bi baaxul, mook zéro ñoo yem. Ventilo bi lu mu bees, kaw gi lu mu bees comme nii te moteur bi baaxul, mook zéro ñoo yem. Léegi nag problème bi, da ngay gis ñoo xamante ne dañuy indi ventilo mu mel ni mu yàgg, ñu ne la man de sama ventilo bi dama ko baax, dama ko fonk parce que ventilo bi dafa yàgg, dafa baax. Mais bu baaxul nii, ñu tegal la ci moteur bu baax, nga gis ni baaxul, ñu tegal la ci moteur bu baax, mun nga daw ak moom ba tàngaay bi jeex. Na moteur bi baax rek, na nekk moteur hivernal bu baax, bu normal, boo xam ne bu ñu ko ci tegee rek dina mën a yàgg ak yow. Voilà.
Lan moo gën a gaaw a yàqu ci ventilateur?
Waaw, ventilo nag li ci gën a gaaw a yàqu moom, problème moom loolu kese la. Dafa moteur yi ni ñu leen liggéeyee jamono ji baaxul, ni ñu liggéeyaatee moteur yi baaxul. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ ci sax am problème, parce que da ngay gis koo xam ne day dem jënd fee ventilo bu bees tàq, même pas une semaine, un mois mu lakk, parce que niñ koy liggéeyee moo baaxul. Ni ñu koy liggéeyee ak bu njëkk par rapport ak hivernal bu njëkk ak léegi baaxul, bokkuñu quoi. Bon, ñun nag dañ ci am problème parce que da ngay gis ku ñëw indil la, bon, yaakaar ni bu bees la, bu bees laa jënd, xam nga, ñu ne ñëw ne la non, du bu bees, man bu bees laa jënd, mais wax dëgg Yàlla daal lii du problème mu moteur. Nga ni leen moteur la, ñu ne la du problème mu moteur parce que bu bees laa jënd. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaay liggéey lu yaay liggéey, bon, li nga gis rek loolu nga mën a wax. Man tamit wax dëgg Yàlla, gisoo moteur yaa ngi nii te ngay démonter jal bay sonn, après da ngay jëndiwaat yeneen yu baax ñëw monté waat. Waaw, ñun dañ ciy am problème quoi, nit ñi moom dañ ciy am problème bu baax a baax a baax. Ventilo, clim, ventilo moo gën a gaaw, moo gën a neex a liggéey, moo gën a gaaw. Clim, waaw, parce que clim dafa bëri ay circuit. Waaw, dafa bëri ay circuit, parce que boo xoolee évap bi ci biir bokkul ak moteur bi ci ginnaaw. Ñaar yooyu benn bu ci demul rek day jouer ci bi ci des, parce que bi ci ginnaaw day servi bi ci biir, bi ci biir it bu deful liggéeyam day feeñ ci biti bi. Waaw, loolu moo tax, waaw, moo tax da nga koy topp ci biti, topp ko ci biir, loolu moo tax mu xaw a metti.
Liggéey bi ak période tàngaay bi, parce que ku ne xam na ni Sénégal moom jamono ji métti na ak événement yi nga xamante ni ci lañ jub si. Est-ce que liggéey bi mu ngi dox? Est-ce que nit yi tamit ñi ngi ñëw di réparer seen ay ventilateur?
Ah waaw, man moom marché Gueule Tapée fii moom, ku ma xamul dégg na ma. Wax dëgg Yàlla, marché Gueule Tapée gii koo wax fii mu ne la Sidi. Waaye ñu ngi sant Yàlla ndax liggéey bi fii metti na ci man trop, metti na ci man trop. Damay daw gauche, daw droite, parce que dañ lay engagé te ñëpp yow la ñu yaakaar. Marché bi fii ñëpp, wax dëgg Yàlla, Cambérène fu ne la nit di jóge naa ma man nit moo ma yebal ci yow. Barki démb sama benn mère ndeysaan Nord Foire la jóge, ñëw ba fii indi ma moteur am. Yàlla xam na ko ne ma nit moo ma booleeg yow te bëgg naa fa sori. Waaw, mais dañuy was suñu yàq, defal ko li nga xam ne loolu la bëgg te loolu la ci yaakaar, loolu la ci bëgg, dañ koy defal loolu rek. Waaw, ñaan Yàlla rek suñu borom di wéral loxo bi saa su ne, ndax chaque jour nit ñaanal ñu ko fi. Bu ñu la liggéeyalee ba pare nga ne ma ah wax dëgg Yàlla, Yàlla na loxo bi wér. Loolu nag xeebuñu ko ci wax dëgg Yàlla clients yi ñu koy defal. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah.
Gannaaw loolu, yan jafe-jafe la Sidi dund ci liggéey bi?
Non, jafe-jafe yi ma ciy dund métti na soxna si. Chet, man lu ma la ci mënee limal benn dina doy war de. Fii da ngay liggéeyal nit ba pare, ah ndeysaan, mais nag dañuy def te Yàlla rek tax. Ñun suñu problème lépp loolu rek la. Ñun lépp rek dañuy li ñuy def dañ ciy jiital suñu borom, waaye luñ ci fekki dañ ko koy delloowaat. Waaw, ndax des fois mu am fi jafe-jafe. Am na fi benn waay boo xamante ni fii, bon, defaral indil na ma 4 ventilo pour ma liggéeyal ko ko, pour wax la rek tënk. Indil na ma 4 ventilo pour ma liggéeyal ko ko, ma defaral ko ñaari ñetti, benn bi am problème mu moteur. May wër moteur bi parce que moteur yooyu bokkul ak moteur yi. Ma wër ko ba sonn, aw ma ko. Waa ji ne ma trian nga, sàcc nga, jaay fi nga sama ventilo yooyu lañ may def. Wala nit ñëw fi indil la ventilo période seddaay, mu leer ko ne du ko defar de, mu ba bal la ko fi dem. Léegi nag gis nga da ngay jàll Bu ñu mu leeree nee leen tàngaay bi jub si na, ñu doog a ñëw taxaw: sama ventilo bi ma fi indi woon, nii la mel, naa la mel, di sonal la wit. Léegi yow da ngay obligé dem jëndiwaat ventilo wala nga defaraat beneen ventilo ci sa moyenu bopp, mën ko ko jox, mën a féex, mën a nekk ci leneen avancé. Non, pertement la lay jural. Yow nit day ñëw indi la ventilo, xoolal ma lu ci nekk, nga xoolal ko ne ko lii moo ci nekk, defar ko. Mu ne la waa maa ngi ñëw léegi, fii laa jëm rek, wala ma suba dinaa fi ñëw nga defaral ma ko, daal di dem, fàtte na la. Ba tàngaay bi dugg si, fekk bagage yi jalu fii, mu ñëw ne la sama ventilo la fan. Tamit damay fàtte, man nit kese laa quoi, damay fàtte quoi, damay nekk ci yeneen affaire, loolu kese la.
D'accord, période tabaski bi jub si na, ñu fekk fi tamit ay machines yoo xamante ni yaa ngi ko war a réparer. Sa diggante ak tailleur?
Waaw, sama diggante ak tailleur yi, macha Allah, ñoom it tamit dama leen di liggéeyal fii marché bi yëpp, dama leen di liggéeyal moteur yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ci am satisfaction bu baax a baax, di ci kontaan, macha Allah, parce que gis nga moteur yi ngay gis nii yëpp, waaw, kenn ku nekk nag damay taf sa tur, parce que dañ fiy bari, macha Allah. Gis nga, da ngay taf sa tur yëpp, waaw, da ngay taf sa tur, parce que moteur yi moom laay gën a sax bàyyi xel ko ventilo yi, parce que moteur yi bëgguma yenn di ci jaawale, moo tax ma def étagère bi ni teg ko ci. Mais ñoom seeni liggéey dafa metti moom it, moom damay fanaanee liggéey ci moteur yi, yenn xëy ci ventilo yi. Waaw, fii damay fanaan ba fajar di liggéey, damay toog fii di bobiner, parce que dañ koy bobiner yi, liggéeyam dafa jël temps. Da ngay dagg moteur bi, moo nekk nii, gis nga lii, bu fekkee dafa lakk nii lay mel, bu fekkee dafa lakk nii lay mel, gis nga ko nii, bu lakk day mel nii. Léegi nag dañ koy dagg nag ba mu set, dagg carton yi. Liggéeyam dafa jël temps moom. Lii guddi ba guddi laa koy liggéey, mënu ma ko liggéey bëccëg, parce que bëccëg ventilo yi dañuy ñëw taxaw sa kanam, maire yi marché bi nga xam ne dañoo lakkale, sama maire Cambérène yi.
Kon période tabaski bi mën nañoo jàpp ni yow loolu nga gën a bàyyi xel.
Loolu tamit dama koy gën a bàyyi xel, parce que ñaw yi bëgguma ñen ñaw tardé, mooy tax may fanaanee liggéey. Damay fanaan liggéey 4 moteur ba 5 bu mu nee pare, nga xam damay xëy monter, dawal, livrer leen, mën a jublu ci ventilo yi. Bañ a dajaloo ñoog ventilo yi kay ñëpp ci biir. Man kay moom damay gérer rek, waaw, ñaan Yàlla suñu borom di def jàmm, waaw, incha Allah.
Mën nañoo xam ndax Sidy ñaata temps la def ci liggéey bi?
Waaw, yàgg naa ci nag. Sama mag Babacar Mangara moo ma jàngal métier bi. Waaw, moom mi ngi marché 11 fii, moo ma jàngal métier bi. Wax dëgg Yàlla, def naa ci daanaka 15 ans, yàgg naa ci marché bii laa jàngee métier, fii la ma jàngalee métier, beree ma fii, ma amee fii place ci métier bi, ci marché bi fii. Waaw, wax dëgg Yàlla, marché bi ñëpp xam na nag, xam ma. Waaw, wax dëgg Yàlla, waxuma ne nag baax naa de, waaye loolu la lañ may wax. Waaw, koo wax mu ne ah Sidy moom macha Allah, ni ñu jàppale si affaire yi, macha Allah. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek.
Ndax Sidy am na ci xaalis nag bi nga xam ne moo ci war? Parce que dañuy wax ni képp koo xamante ni da ngay dugg ci métier tey xaalis ma bu fekk bu ñu làqu nag, wax ñu rek li nga ci am.
Dégg nga soxna si, waaw, xam nga nag xaalis moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp a koy am. Képp ku yëngu ci dara, même bu dee 1000 francs sax di nga ko ci am. Da ngay ñaan Yàlla xaalis ba nga cay am mu barkeel, boo ko foo ko dugal mu barkeel, mu jariñ. Waaye ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax luñ ci am bokk nañ ko suñu njaboot ak képp ku ñu ci Yàlla booleel, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye nag amuñu ci lu ñu gàññe. Man nag du ma jël xaalis di ko dugal ci ay banque te bàyyi sama wéyjur ak sama njaboot, loolu du ma ko def. Waaw, du ma denc xaalis sama njaboot soxla ko, ma di ko dubbi ay banque yu kenn xamul. Fii laay toog ba suñu borom jox ma lu ma xéewale mbaa leneen lu ci topp rek, ñu xam ne loolu la quoi.
Métier bi nag
Luñ ci bëgg a faj soxla, ñu ngi koy faj fii ci kii bi. Luñ ci bëgg a faj, ñu ngi ko ciy faj nag, sant Yàlla bu baax nag.
Métier bi dañu gis ni métier bu rare la aussi, parce que mën ngaa dugg ci koñ, duggaat ci beneen koñ, doo ko fa fekk. Lan moo tax mu xaw a rare?
Waaw, parce que xam nga, maanaam dafa nekk loo xam ne électronique la. Waaw, lii dafa nekk loo xam ne électronique la, daf li mu làmb moo bari. Bari na électricien yoo xam ne mënuñu ko lii, te ñoom nee nañu électricien lañ. Man bari na électricien yi may indil fii moteur yi, ventilo yi, dañ ciy jaaxle, wala nit woo leen ci koñ ne leen ventilo yi dafa am problème, ñu dem taal mu bañ a tàkk rek, ñu daal di wàccee ñëw indil ma fi. Bu ñu ñëwee nag, man maa koy diagnostiqué, xool li ci biir rek, réglé ko, wax ak ñoom, daal leen koy jox. Waaw, bariwul ci koñ yi nag, mais bari na nag ci marché yi ak yooyu noonu et tout ça. Waaw, ah, ci sama yaram, ah non, loolu nag amaguma ko nag, mosuma ko am. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax boobu ba léegi, parce que damay vigilant ci li may def, ndax courant moom man ci lay liggéey. Mais sama baay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, wax naa ko léegi, moo ñu jàngal daanaka courant. Moom wax dëgg Yàlla da ko daan lëñ bët nii la daan def, moom bañ na ko ba day teg loxoom ndax ñëw na wala ñëwul. Mais man nag du ma ko def, man du ma ko def, man du ma teg sama loxo. Sama grand frère yëpp ñoom dañuy teg nii di tester ndax ñëw na wala ñëwul, man du ma ko def nag. Gis nga kii ngay gis nii mooy sama lampe témoin, lii lay testé courant bi. Tey jii moteur bu baaxee, gis nga ko nii, Moteur bu baaxee fii laa koy xamee, bu bonee fii laa koy xamee, bu faible it, comme li nga wax sànq, li nga laajte, fii laa koy xamee, lépp fii laa koy xamee. Mais man du ma teg sama loxo mukk. Benn bi nag laay teg, waaye beneen bi moom du ma ko teg, parce que boo tegee rek day wër, da lay jàpp man, te loolu moom c'est pas sûr. Waaw, bu la fi jàppee moom ak njaboot gi yaa ma gën a xam.
Jërëjëf Sidi, ñu sant la, gërëm la, amoon ba teg bànneex bokk ak yow jotaay. Vraiment di la encourager, di la wax nag dinaa indi sama cadre bi nga jàngal ka li ni.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème. Bu ñëwee rek nañ ci jàpp, incha Allah. Waaw, xanaa rek di ñaanalaat jàmm ñëpp, di santaat bu baax, di leen ñaanalaat yéen ñi, parce que li ngeen def yombul, wax dëgg Yàlla bàyyi.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.